Télévision Futurs Médias, mbokk yi, nuyu nañu leen, rafetlu seen ànd ak suñu programme, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti ñu yegge leen li fi gën a fës. Bokk na ci njëg yeeg ak seenu yokku ci weeru ut ni ñu ko seetloo, état bu Sénégal jëlooni matuwaay. Lu aju ci matuwaay yooyu nga xam ne jël nañu ko, fexe ba jaaykat yi wàccoo ak njëg yi. La ñu ca seetlu moo di ak wàññi am na ci, te it lu aju ci njëg yeeg santaane gi, bu dee 100 la, 87 ya def nañu ko. Waa direction commerce intérieur xam la it lu ëpp 27 million yoo xamante ne ji kon nangoon nañu ko nay amande ci commerçant yi. Fexe ba ay dëkkuwaay daj ci réew mi, ñi seen loxo jotul seen ginnaaw mën a am kon fu ñu mën a dëkk. Lii bokk na ci li ñuy waxtaane ci ndaje mi ñu tënkoon tey ji mu jëm ci journée mondiale de l'habitat. Ki nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Sow, jëwriñ gi ñu dénk wàllu logement, dellu siwaat na ci taax mi daanu bu yàggul fële ci diwaanu Hann Bel-Air, di xam le ne ab taxaw seetlu war na ci xool anam yi ñuy tabaxee. Lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye mi nga xam ne moo jiitoon poste de police bu Wakhinane Nimzatt, di fa ñu garde à vue woon waa ji di Cheikh Niass, mandat dépôt ko, mu faatoo pavillon spécial. Moom lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye, leetar bi nga xam ne bind na ko, ñu bari di ko waxtaane ci gis-gisam yëf yeeg gaawtu gi ñu ci amee ak it noppi gi ci kilifay police bi def, dafa doon loo xamante ne ji taxawaay la bu warul, am na beneen taxawaay buñ ci waroon a taxawee. Wàllu tàggat yaram ak lu ñeel match Sénégal Namibie mu jëm ci ñett ak ñeenteelu bëccëg éliminatoire mondial 2022. Gaynde Sénégal yi, tàggatu bi ñu waroon a def tey jii dañu koo dàq. Sabab li moo di ci 25 gaynde yu ñu woolu, juróom-ñett ñoom ñoo teewagum, ba tax kon ñu renvoyé, annulé kon boobule séance d'entraînement. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taaxirlu ñu faram-fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkale gi, doore xibaar yi ak lu ñeel njëgu dund yeeg ni ñu yokkee woon. État bu Sénégal ak dogal bi mu jëloon jëm ci wàññi ko ba joxe njëkk santaane ñu daal di koy jëfee. Ca njëkk ya mu joxe woon ñu koy jëfee, 100 boo jël 80 ya jaaykat yi wàccoo nañu ak ñoom. Waa direction commerce intérieur ñoo ko xamle ci jano bu ñu doon séq ak taskatu xabaar yi tey ji. Fa la ñu xamle ne daal ñi ñu alamaan la ñu leen alamaan, boo ko doon xayma ci koppar dana ëpp 25 million. Ñu ànd ci leeral ak Fat Bintou Konté.
Njëg mu yokk mi ñu remarqué woon ci mois d'août bi nga xam ne moom la ñu dëppmal, jamono ji remarqué nañu ni am na baisse bu baax a baax. Bu ñu xoolee application yi nga xam ne moom la ñu def ci prix yi bees yi ci terrain bi le, autour de 87 % ñi ngi koy respecté fi mu toll nii, bu ñu dégloo direction du commerce intérieur, même bu fekkee sax am na ci yenn commerçant yoo xam ne ba tey ñi ngi xaw a résister.
Mesures yooyu, impact bi ñu ci xalaat mooy lan? Mooy que ni ceeb bi nga xam ne moom la ñu gisoon mi ngi doon jar 325, 65 ba 70 kilo bi, mu dellu si dem 60 dërëm ci marché bi. Suukar bi nga xam ne dañ ko daan gis mu nekk 125 wala 120 ak 40, suukar bi ñu delloo si ko mu nekk 600 francs, 520 kilo bi. Dëwlin bi ñu gis ne que barigo dëwlin bi 20 litres bi doon jaay 5000 ba 6000, litre bi ñu andi ko 240.
Contrôle prix yooyu, 8500 points de vente ñoom jot nañ cee dem ci 105 marchés. Ay commerçants 1561 convoqué nañ leen, ba tax ni ci wàllum amende collecté nañu lu toll ci 27 millions.
8542 commerçants yooyu bi ñu leen contrôlé, maanaam jàpp nañ ci 1561 yoo xam ne respecté wuñu prix yi. Ñooñu ñëpp bi ñu leen jàppee teg nañ leen ay daan. Daan yi bi ñu leen tegee, amende yi bi ñu ko calculé mat na 27 millions 585 mille francs CFA, ñu versé ko trésor public.
Di saisie yoo xam ne ñi ngi koy def ci yenn produits yi nga xam ne moom moo di sukkar, ceeb wala diwlin wala sax li nga xam ne moom moo di gaz gi li, ba tax ni bu ñu fayee ñoom commerçant yooyu li nga xam ne moom moo di amende yi, ñu delloo leen seeni produits.
Buñ la jàppee dañuy saisir marchandise bi. Saisir marchandise yooyu nag moom lañ leen wax ni que suukar bi saisir nañ ci lu toll nu 77 tonnes 650. Dëwlin bi saisir nañ pratiquement lu toll ni 32 220 litres de huile dëwlin. Ceeb bi saisir nañ lu toll ni 19 tonnes 950. Butéelu gaz yi saisir nañ ci lu mat 889 butéel yi nga xam ne ni moom la ñu saisir.
Contrôle yooyu nag ña ngi ko amaloon gannaaw ba ñu taxawalee Conseil national de la consommation ci 31 août bi ñu génn.
Ba tax ni lu toll ci 35 véhicules jox nañ ko li nga xam ne moom moo di ministère du commerce ngir nag mu dox ci dëkk bi vérifier li nga xam ne moom moo di njëg yi de.
Service régional commerce ba ci diwaanu Sédhiou di amal ab tournée bi jëmee ko ci marché yi ak bikit yi ngir xool ndax jaaykat yi wàccoo nañu ak njëg yi ñu santaane ñu jaaye ko. Seetlu gu moo di ñu bari ci ñoom ña nga koy jëfee. Ci yooyu la jamono askan wi di sàkku ci ñu gën a wàññiwaat njëgu dund gi, ndax ba fi mu nekk nii seer na lool. Dañu ci ànd ak Bakary Konté.
Fii ci diwaanu Sédhiou, service régional bu commerce moom nag fixé na prix yi. Kilogramme ceeb bi nag ñu ngi koy jaayee 315 francs, diwlin bi nag 1200, sucre bi nag ñu ngi koy jaayee 600 francs.
Affaire bi daa xaw a métti suñu trop trop sax. Léegi bu nekk diwlin da nga ko doon jaay 900, léegi jóge naa foofu ñu koy jaay 1200. Yokk bi di suñu de, si état la nekk. Ceeb ñu ngi ko doon jaay 300, léegi ñu ne 315. Léegi affaire bi client ñu ngi coore di suñu de, si état bi la nekk. Marché bi wax dëgg sonn nañ trop, sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ, jëndkat yi sonn nañ, ñu tam sonn nañ si gars yi. Waaw, bu état bu nangoo ñaan ñu wàññi ñu affaire bi.
Am na nag ay commerçant yoo xamante ne ñoom sax ñi ngi wàññiwaat di ko jaay 300 francs parce que dërëm bi ak ñaar dërëm gisatuñu ko, dañuy am souvent ay problème de monnaie.
Mais jafe-jafe moom fu mu am tuuti mooy si ceeb bi quoi, parce que mënuñu ko jaay 315, dañuy am problème weccet. Kon ñu si bëri dañuy obligé jaay ko 300 francs. Waaw, man moom si laa bokk, 300 francs laa koy jaay, sinon du ma am weccet quoi. Te weccet bu sew boobu noonu mën na la jàppalante xam nga ak client yi moo tax.
Malgré nu ñu régulariser marché bi pour ñu respecter prix yi, population yi ñi ne dafa cher ba léegi, ñu bëgg nag nguur gi daal koy wàññi.
Te marché bi dafa métti, da ngay indi xaalis bëgg a jënd, doo am li ngay jënd, sa xaalis bi jeex, mooy loolu daal. Affaire yi moom kay métti na torop. Nu ñu dundi moom xanaa métti rek. Woon dañ daan jënd 300 francs ceeb, waaye léegi dañuy jënd 315 francs, loolu arrangé wuñu moom. Waaw, lu ñu bëgg moom état mu wàññi, mu gën a wàññi, loolu lañ bëgg.
Ceeb bi seer na, bagage yëpp seer nañ, dañu war a jàppale ci bagage. Léegi jamono bi ñu nekk xaalis amatul, suñu jàppale ñu. Léegi moom dépense ku la jox 10 000 la, doo demee marché lépp mooy jeex. Kon nag da nga ñoo war a jàppale nag ci Sénégal nag. Waaw, léegi doo amee ay jaboot yu bëri, defar kii defar kii, xam nga loolu moom metti na.
Service régional bu commerce daal di wéyal benn tournée régionale pour affichage prix yi bees yi, wante nag fu mu nekk nii ñi ngi waat ci terrain bi pour contrôler application prix yoo xamante ne moom la ñuy fixé fii ci région bi.
Fexe ba tabax makkaan yu bari ngir askan wi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu yittewoo ay dëkkuwaay, lii mooy bëgg-bëggu état bu Sénégal. Ki ko xamle di Abdoulaye Sow, jëwriñ gi ñu dénk wàllu logement. Tey ji la yëkkati yooyu la kàddu ci bëccëg bi ñu jagleel mbirum habitat ci àdduna bi yépp. Moom ministre logement di Abdoulaye Sow dellu siwaat nañu it ci taax yi daanu, bi ci mujj di bi daanu keroog ca Hann Bel-Air ba juróom-benni doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Ci gis-gisam ab taxaw seetlu war na ci ngir xam fan la indi bi di folote ñu saafara ko. Ñoo ànd ci ak Marcel Farba Maroun.
Tey ci altine, Fonds pour l'habitat social mi di FHS, Fonds de garantie des investissements prioritaires mi di FONGIP ak ministère yi ñu dénk wàllu dëkkuwaay ak koom-koom ñoo signé benn convention ngir fexe ba sénégalais bu ne mën a am dëkkuwaay.
Ñi nga xam ni amuñu doole, muy ay néew ji doole te amuñ lu nga xam ne mën na leen garantir, état bi ne président mu ne nañu ay jël ay pexe ba ñooñu ñu mën leen garantir, ba ñooñu nga xam ni amuñu revenu 450 000 francs suñu am kër, ñu mën a am occasion bu ñu amee kër. Mu jël mu defar, mu def SAFRU, mu def fonds pour l'habitat social, mu jël sax ci ministère de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique, mu taftal ko benn secrétaire d'État, mooy muy xool mbir moom naka lañ koy saytoo. Mu oo secteur yëpp, muy banque yëpp ak partenaires financiers, mu ne ku ci nekk na ci dugal loxo.
Beneen problème bi ñu gis ne fan yi mi ngi gën di dal secteuru dëkkuwaay muy kër wala taax yi daanu, bi mujjee amoon foofa ca Hann Bel-Air barki démb.
Bâtiment yu bëri ñu ngi daanu, muy rey sax ay nit, ñuy masawu famille yi ñu nga xam ni loolu ñoom la dal. Mais bu ñu masawu bu pare, ñu war a xoolaat suñu bopp, war a xool li tax loolu am. Bu loolu amee, du nguur gi, peut-être nguur gi dana ci am responsabilité à travers le ministère que nous incarnons, mais responsabilité bi dañ ko war a xool fi ci gën a sori: ñiy tabax, ñi ñuy tabaxal, yoon ñu war a jaar, ñiy vérifier. Parce que boo amee chantier, war na am ñu koy contrôler, mais war nañu xool est-ce que xayma nañ lépp luñ ci war a def. Loolu yëpp mooy tax liggéey fu mu amee benn fay rek, 10 at, 20 at après day am daf ñuy rattrapé. Tey li ñu rattrapé nii, bâtiment yi di daanu, mooy c'est l'insouciance et l'inconscience collective bi dal Ci comportement yi moo ñu jural li ñu mel.
Ñuy fàttali ne état bu Sénégal daa bëgg fexe ba fii ak 2035 dëkkuwaay yu méngoowul ak yoon dàkk fi. Loolu tax ñu initier benn programme boo xam ni 100 000 logements sociaux lañ ko jagleel. Ñuy fàttali tamit ne altine bu jiitu ci weeru octobre bu ne, àdduna bi day màggal mbiru dëkkuwaay. Waa Organisation des Nations Unies ñoo ko daal di décider depuis 17 ci weeru décembre atum 1985.
Taax yi faral di nërmeelu ci réew mi ak la muy jër ni ju jëye, ki nga xam ne moo di Boubacar Dagnokho, di inspecteur général des bâtiments, xam le ne ñàkk a wàccu ak anam yi ñu santaane ngir tabax bokk na ci li koy sabab. Mu teg ci ne ci lu yàggatul dara, code construction bi nga xamante ne ji mooy bu yees bi ñu teg, danañu ko jëfe. Bu boobaa daan yi ñuy teg ñiy tabax ci tegewuñ ci yoon dana gën a diis, dana gën a tar. Ci gis-gisam dana bokkit ci liy wàññi lii di jëyee junimel. Ay kàddu yu mu yëkkati tey ji bi ñu ko dalalee ci suñu jotaayu xibaar bu benn waxtu bi, ñu teewlu ko moom Boubacar Dagnokho.
Bâtiment yi, lu tax ñuy daanu, problème bu ci gën a am solo mooy Sénégal bu ñuy construire du ñu respecter norme de construction yi. Bari na ay xeesu technologie boo xam ne boo tabaxee sa bâtiment ba pare, loolu ngay lal ci kaw terrasse bi balaa ngay def ay carreaux yëpp ci kawam, nga xam ne bu tawee, waxuma senn sax, waaye bâtiment bi du sax tooy. Donc loolu wala la ñu war a njëkk a def. Affaire étanchéité boobu, boo ko deful, da lay wóor ne sa bâtiment 10 ans, 15 ans mu commencé def ay fissures. Boo moytuwul fissures yooyu, mu daanu sa kaw. Bâtiment yi ñuy war a daaneel nag, yi ñuy wax menace en ruine ci suñu jargon, yooyu bari na, wax dëgg Yàlla bari na. Léegi boo xoolee ci Médina gi rek, bâtiment yi ñuy yoo xam ne menace en ruine na ëpp na 100 di dem. Donc ça veut dire que situation bi grave na lool sax. Na beneen loi code construction boo xam ne incha Allah ci ay weer yi ñëw war nañ ko war a finaliser ba nga xam ne loi boobu nag mooy gën a tar ci wàllu koo xam ne.
Lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye moo jiite woon poste police bu Wakhinane Nimzatt, di fi nga xamante ne ji fa la ñu jàppoon waa ji di Cheikh Niass, garde à vue ko woon laata ñu koy defeere ca tribunalub Guédiawaye, ñu mandat dépôt ko, yóbbu ko pavillon spécial, mu faatoo foofe. Moom lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye, lettre bi nga xam ne bind na ko di ñaawlu anam yi ci kilifay police bi doxale, moom la ñu waxtaanee ba léegi. Ci gis-gisam, la ko ca metti bokk na ci noppi giñ ci boole ak yeneen i ponk yoo xamante ne daal rafet lu ko. Gis na ne li war moo di amub enquête ngir xam ana fan la rëq-rëq yi amee ci faatu ko Cheikh Niass. Alhassane Ba.
Génn gi mu def bu moyit dana yokk coow mi. Xabaar bi boo xoolee mu ngi nekk ca une bu Observateur. Ab lettre bu mu duppee recours contre une décision de mutation, mu jébbal ko jëwriñ ji yor wàllum biir réew mi. Lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye di ñaawlu yàkkamti gi ñu def affecté ko ca direction bu formation bu police, te amul benn enquête bi nga xamante ni jàpp na ni ubbi nañ ko ngir situer responsabilité yi. Faatub émigré bi di Cheikh Niass, ñu bëri ñaawlu ko. Jàpp na ni moom lieutenant Ndiaye, jamono ji nga xamante ni administration pénitentiaire génn na ab communiqué ngir xamle ne laalewul, takkewul ci yëf yi. Fàttali na ni Cheikh Niass mu ngi faatoo ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec. Police moom ca jamono jooju amul benn réaction bi mu def. Li ni mel nag ëlëm ko. Leneen itam mu jàpp ne lu ñaaw la mooy li muy duppee affectation sanction bi nga xamante ni ñu ngi ko def, te niñ ko defee rafetut, jaarut yoon. Lieutenant Ahmed Bachir jàpp ni ab agent bu exemplaire la, te jàpp na ni du moom waaye itam du élément yu poste de police yu Waxinaan yu yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci Cheikh Niass wala bokk teg ko ay ñaawteef. Mu yokk ci ne Cheikh Niass ba muy quitté commissariat bu Waxinaan mu ngi ànd ak wérgu yaram gu mat sëkk. Te moom lieutenant Ndiaye jàpp na ni dogal gi ñu jël ci yàqamti bu moyt dana jox dëgg njaboot ji, waaye itam opinion publique ak internationale que ni ñoom waa police ñoom ñoo faat ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Niass. Mu gis ne dogal gi ab acharnement la, mu ciy tuumal nag ab autorité bi nga xamante ni li ko tax a jël dogal gi moo di fayu. Lieutenant Ndiaye ne moom jamono ji dafa traumatisé. Muy wax ne dafa bëgg exprimer li nga xamante ni moom mooy désespoir bi muy dund, te mu gis ne sax li ni mel sori lool li nga xam ne xewoon na ca commissariat central ci waa ji nga xamante ni dafa xar woon ci mbiru Boy Djiné. Mu tënk ko ci ab leetar jébbal ko jëwriñ ji yor wàllum biir réew mi di Antoine Félix Diome.
Cheikhna Keita ne woon jamono commissaire de police rafetluwul kàddu ak génn googe nga xam ne lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye def na ko. Ñu déglu ko, commissaire Cheikhna Keita, ci micro Fat Bintou Konté.
Situation bu mel nii bu amee, autorité bi nga xam ni moom moo nommé Cheikh Ndiaye ci place bi mu nekk jël mesure bu mel nii, c'est-à-dire relever ko, mën nañ ko gisee nu nekk, mën nañ ci waxee nu nekk, mën nañ ci duggee nu nekk. Kii mën na mer, xol mën na tàng, nit mën na ko gisee neneen, farfarloo mën na ci dugg, mais il faut ñu delloowaat lépp ci place am. Ki nga xam ni moo lay nommé am na pouvoir apprécier ci moom ni mu gisee li nga xam ne moom la naan yow dañ la koy reprocher. Am na pouvoir gis ko, am na tamit pouvoir, yoon may na ko fi nga xam ni moo la fa tegoon mu jëlee la fa te du la tàggu, du tàggu keneen. Mën nañ nag dugg ci wax jooju ni wéy mënoon na jaar fii, am na ay procédures yu nu waroon respecter, am na yeneen yoon yu nu waroon jaar. Effectivement, yi nga xam ni dañuy yoonal laaj ko boole ko ci li nga xam ni moom lañ koy nar a teg, mu expliquer wu jaar fii jaar fële, mais loolu du obligatoire. Ci biir commandement yu mel nii da ngay toog fi ngay liggéeyee ba xaaja guddi ñu woo envoyé la note ni la relevé nañ la, demal tel endroit, te doo xam yow exactement lan moo xew. Pourquoi? Parce que ki la fa teg moom la yoon may mu mën la fa jëlee.
Xeex gi ñuy xeex woppi Covid 19 ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tàmbali na tey ji ci suba campagne bu jëm ci ñàkk ñii di étudiants yi ngir aar leen ci wopp ji. Juróom-ñetti barab di ay site moom la ñu teg ngir kon man faa ñàkkoo Johnson Johnson bi, muy étudiants yi di jàngalekat ak personnel administratif ak technique bu daara jooje. Ñoom it ci ñi nga xam ne ñàkkooguñu daal ñoo ko tax a jóg. Bëgg bi ak yéene bi mooy fexe daal ba aar lu mu gàtt gàtt 80,000 étudiants ci woppi Covid 19 ci. Cheikh Sadibou Fall ak Pape Sangone Mbaye ñu ànd ci ak it Fatou Kiné Dem.
Ngir mbas mi bañ a law ci daara ju kawe ji, professeur ak étudiants yi wuy si nañu ci woote bi, muy ab campagne ñàkk bu UCAD tàmbali lëkkaloo ci ak ministère bi ñu gàll wàlluk wér-gi-yaram.
Bi nga xamee ni kuréel gu mag gi ñuy wooyee conseil restreint dafa joxe ndogal nu appliquer protocole sanitaire actualisé bi, te protocole sanitaire boobu xam nga dafa am ñetti pàcc, muy ñàkk bi, muy nan nga ñuy def pour aar suñu bopp ak nan ngeen war a fajee ñi nga xam dana am mbas mi. Donc pour ñàkk bi, xam nga ministère de la santé moo nu dimbali, moo nu jox vaccin, moo nu jox matériel vaccinal bi yëpp, ba pare placé na sous supervision wu district Dakar Centre Gaspard Camara. Donc ñun dañu daal di organiser wu ci université bi, muy institut de prévoyance médico-sociale IPMS ak service médical du COUD ñoo koy organiser, te dañ choisir juróom-ñetti site.
Ñàkk bi nag ñu jàpp ni moom képp moo fi mën a jëlee mbas mi, tax na ba waa université nag ñoom ñëpp dogu ngir def ci ay jéego.
Des lettres et sciences humaines en tant que amicale ñu organiser benn journée campagne de sensibilisation pour mun a wane que ni ñun kat pare nañ pour accueillir étudiants yi nga xamante ne ni ñoo war a jàngee fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Vacciné nañ déjà plus de ay centaines d'étudiants, vacciné wuñ du dem, te lii premier jour bi la rek. Juste après dañuy lancer affaire bi sur les réseaux sociaux. Impact bi tax tamit étudiants yi nekk ñu fi, xam nga ne instant bi dañoo tëj campus social, tëj campus pédagogique, donc c'est très normal étudiants yi ñoom ñu ngi ci seen kër yi.
Également aussi délégué mooy représentant étudiant, te tey su affaire yi mel nii suñ ko waxee rek, ñun dañoo war a occuper les premiers rangs pour montrer bon exemple à nos camarades, pour ñu xam ne affaire bi nii c'est juste que bon pour ñu aar ñu quoi, du dara, amul beneen jafe-jafe li nga xamante ne muy ci vaccin bi.
Li ñu ci jublu mooy ñàkk lim gu takku.
Si ñun du ñu ñoo jënd vaccin yi, vaccin yi xam nga ministère de la santé et de l'action sociale la jógee, te vaccin boobu moo disponible, te vraiment def ko en une dose unique, xam nga moom moo gën a simple du point de vue organisationnel par rapport à université. Ñàkk yi ak port masque yi ak raxas suñu loxo moo ni aar si mbas mi, te loolu la ñu bëgg. Suñu amee nit ñu bare ñoo xam ne mën nañu respecter loolu, kooku dinañu permettre nu am vraiment ubbite école boo xam ne du bare coow.
Juróom-ñett ci site nag samp nañu ko, ñu ni campagne bi dana wéy ba 16 ci weeru octobre, 2 fan laata njàng mu kawe mi di tàmbaliwaat.
50 doomi aadama ak juróom-benn yu takkoon mbëkk bëggoon a wutali bi ci réew jaare ko ci gaali looco yi, teg nañu leen loxo. Gendarmerie ñoo leen jàpp. Loolee nag gannaaw liggéey boo xam ne def nañ ko ci diggante 21 fan ci weeru sàttumbar ba 1 fan ci weeru octobre 2021 ci lañ leen jàpp. Jàppale nañ it xaalis bu toll ci 8 millions yu teg juróom-benn yu teg kon 120,000. Leneen lu ñu jàppit moo di ay téléphone portable, ay yére yoo xamante ne ji mooy yére toile yi ngir bu dee taw, ak ay mbuusi ndox ak mbiskit ak ay bonbon ak yu ni mel. Loole lépp ci opération bi lañ leen tegee loxo. Ñee ñu jàpp, ñu ngi leen jàppee ci diggante Nooto Guy Jama, Mbour ak Kafountine. Dañuy teewlu kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci capitaine Awa Gueye, commandant gendarmerie bu Mbour.
Ci xeexu mbirum xale yi jël gaal gi di tukki, suñu njiit au commandement de la gendarmerie jël na ay matukaay pour xeex loolee, surtout si période màggal bi. Si loolu la ñu am benn renseignement bu ñu doon wax am na benn gaal bu doon préparé wu pour dem Espagne. Ñu daal di teg benn dispositif boo xamante ni pour empêcher voyage bi du am, ak jàpp ñi nga xam ne ñoo ko doon organiser ak ñi bëggoon dem. Jàpp nañ nag 16 nit, mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo ko doon préparé ak ki leen logé woon, ki leen dëkkaloon, ak 13 xale yi bëggoon dem. Enquête bi nag ñu ngi koy wëyal. Gendarmerie mi ngi ñaax population bi, bépp information bu ñu am ñu woot.
Wàllu njàng meek njàngale mi, at mi gis nañu ne série scientifique yi jël na ndam lu bari ci examen yi, ndax bu ñu seetloo 100 boo jël 69 yi ci wàllu baccalauréat ci ñoom la féete. Mu di résultat boo xamante ne ji kon la tax bokk na ci laboratoire boo xamante ne ji amee na ci lycée El Hadj Ibrahima Niass, El Hadj Ibrahima Ba kon ngeen baal ma, ba ca Koungheul. Laboratoire boobee équipe xam dañ ci defi jumtuwaay ka def lu ni mel di Mamadou Djigo, directeur général bu ANAT. Lim ci bëgg moo di fexe ba wàllu xëy mi gën a mën a jàppandi ci ndaw ñi ca boobi de diwaan ak i projet yoo xamante ne ji dana fa yees. Ñu ànd ci ak envoyé spécialu TFM foofee ca Koungheul, Pafara Ñing Mbisandoy.
Taux de réussite bi nu mel musuñu ko am ci bërëbu jàngukaay bi. Lu ëpp 69 téeméer boo jël ñu daal di am bac ci série scientifique. Li nu mel nag, li ko waral moo nekk laboratoire bi nga xam ne moom lañ fi def at bi la weesu.
Jeexital comme ni ko Wolof di waxee, parce que ba ñuy bañ koy indi en 2014 ak tey jii, boo ko xoolee, taux bi nga xam ne moom la ñuy wax taux de réussite, mooy nattuwaay bi nga xam ne ci ngay sukkandiku pour xam ndax daraa ngi doxal doxul. Tey jàpp nañ ne mu ngi ci 69 poñ, maanaam 100 xale yoo jël, 69 yi am nañ bac, te ay bac S la ñu am.
Am nañu njëriñ bu baax a baax parce que daf ñu dimbali si jàng bi, surtout élèves yi ñuy def série scientifique. Ñu bëri si seen cours dañuy def seen cours foofu et lii daf leen di jàppale bu baax a baax si seen jàng bi.
Laboratoire bi nag, ki nga xam ne doomu dëkk bi moo ci dugal loxoom, def ci lu ëpp 30 million. La mu bëgg daal mooy gone ñu am chance kon seen naataango yu nekk ci diwaanu Tugal.
Impact bi nga xam ne laboratoire bi am na ko, te balaa laboratoire bi ay table banc, école ba amul table banc xale duñ toog. Bi table banc yi passé, personnel enseignant bi, personnel surveillant ak laboratoire bi, bagage yi fa nekk mooy ay ordinateur, moom aussi moo ko indi.
Koungheul tamit, lii di ñàkkum xëy dalee na laal lool. Faaw ñu am ay xalaat yu yees ngir mën a faj boobu la jafe-jafe.
Mais un territoire, pour mu viable, il faut que système productif am mu moderne, mu viable aussi, muy fonctionner. Te loolu nag lu ko mënal mooy ñu am ay entreprise, ñu am ay yoo xam ne day valoriser, day transformer, day andi liggéey et tout ça. Loolu lañ bëgg valoriser côté bii nii. Projet bu mag a mag la. Léegi nag dinañ ma wax ne moyen moo koy def, mais xam-xam moo koy def d'abord. Ensuite xam-xam bi su ñëwee, il faut que ñu uti xaalis. Xaalis bi nag, am nañ ay partenaires, xam nañ ni du bëri si àdduna bi.
Koungheul daanaka ci digg Sénégal la nekk, waaye mënu faa ñëw gis fa ab bâtiment bu mag boo xam ne def nañ ko fa ba ndaw ñi mun koo jëriñoo wala askan wa. Li nu mel nag naqarit lool ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee ñu.
Waxtaanee wàllu tàggat yaram, football. Équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football di waajal jongante muy ñett ak ñeenteelu bëccëg bi jëm ci éliminatoire Coupe du monde 2022. Tey jii la ñu waroon a tàmbali entraînement yi, waaye bu tey bi dañu ko annulé. Sabab li moo di gaynde yi waroon a teew ci séance d'entraînement ba ñoo matul. 25 la ñu convoqué, juróom-ñett ñoo yegseegu. Moo tax yëfi kon ñu dàq ko ba beneen. Cheikh Sadibou Diarra.
Gaynde Sénégal yi amaluñu tàggatu altine bi. Dañu ko mujjee bàyyi ci ndogalu seen entraîneur bii di Aliou Cissé. Lu ko waral, ci 25 gaynde yi ñu woo, juróom-ñett rek ñoo teew ci regroupement bi. Ñi ci des ñu ngi leen di xaarandi ci guddi altine jàpp talaata. Juróom-ñetti gaynde yi fi nekk, musculation la leen Aliou Cissé defloo. Tàggatu gu njëkk gi nag dina am talaata bi. Gaynde yépp war cee bokk.
Ba mu des Boulaye Dia. Attaquant bi dafa am gaañu gaañu ci genou gauche bi, suñu sukkandikoo ci li Villarreal wax. Clubam bi teg si ni Boulaye Dia bi am 24 at du bokk ci jongante lu toll si 2 ay bés. Aliou Cissé moom waxagul ndax dafay woo keneen wala déet ngir ñaari jongante yi dox seen diggante ak Namibie 9 ak 12 octobre yi di ñëw. Waa Namibie yooyu ñu ngi leen di xaar fii ci Sénégal àllarba bi.
Cheikh Sadibou Diarra, jaajëf. Mbokk yi, ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Foofu la ñu yem ak yéen ak xibaar yi 20h. Xibaar yi dina dellu si waat ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jaa ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla dooli jàmm.